برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebaol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci TuneIn rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير موجشة بان لحسن خير.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raditu anil mawla taala lasi rabba fuhadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Sallimtu min allahdaahi turan maha altijaah li rabbi wa baabullaahi lam yakku murtaja. Rabbi israx li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, di yeesalaat sunu njëbbal ci Sëriñ Tuuba, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaanal Sëriñ Tuuba Cheikh Saliou, Yàlla dolli ngërëmam ak leeram ci barsàqil Muhammadiya. Di ñaanal Cheikh Muhammadul Murtada, sunu borom defal ko riddan wa rahmatan min Allahi albadi. Te ñaan googu ñu ngi ci yéen waale bépp doomi Seexul Xadim bu góor ak bu jigéen. Di ñaanal xalifa généralu kulli murid Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke borom Tuuba. Di ñaanal Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Sooy bu Yàlla may ko fan wu gudd ak wér, ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Bàmba lépp mu defe ko na mu ko soobee, te bu Yàlla nango suñu ñaan ko ba mu toll ni pépp suuf ak tuuti géej gi ak ndoxum te mu jagleel ko ko.
Baol Média FM
Mbokk yi, kon niñ leen ko waxe woon, tey jii fas yéene noo waxtaane Alaaji Fallu Mbàkke ngir bis bu tedd bi nekk ci sunu kanam. Waaye ñu ngi ñaanal Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Fallilu, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ci bopp njabootu Cheikh Mamadou Fadal. Di ñaanal jëwriñam ju mag ji muy Alaaji Abdou Fatah Mbàkke moom Sëriñ Fallu mi nga xam ne moom la teg màggal gi ci loxoom, Yàlla yàgg koo jiiteloo ci barke Seexul Xadim, mu ànd ko njaboot ak Sëriñ Fallilu gépp. Tey jii nag ñu ànd ak tey sunu mbokk, sunu xarit, sunu magu taalibe, di sunu sëriñ, muy Sëriñ Busra Sàmb, nga xam ne wax dëgg Yàlla tubaarkàlla, Yàlla def mi ngi fii ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba, nekk fii ci nga xam ne moo di ci Saam.
Baol Média FM
Xam naa ci kanam dinaa ko jox sax mu gën maa kiyal quartier bi nekk ci ginnaaw kër Sëñ am sam Sëriñ Son bu daal doy na tegtal ak fi mu féete. Ginnaaw bi ko ñëpp xamee Kaolack, léegi mu ñibbisi fii nga xam ne moo di Touba nag, nga xam ne dañuy wax ne lépp murit ku nekk foo mën a nekk rek danga faa nekk, waaye sam xel Touba la nekk.
Baol Média FM
Yàlla defal ko moom tawféex mu far ñibbisi, Yàlla ñaan Yàlla saxal ko fi te toogaayam bi Yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool te boole kooku wér, boole kooku tamit ngërëmal Sëñ Touba ak li mu yaakaar ci sëriñ bi ba ànd ak njaboot gi ñëpp ñëw, Yàlla na ko sunu borom defal. Naa loolu ñaan la, waaye sëñ bi moom moo gàddul boppam loolu, waaye nag Yàlla na ko defal ñun ñëpp, defal ko bépp taalibe boo xamante ni ñëw nga wala yaa ngi am yéene ñëw.
Baol Média FM
Sëñ Boussra, kon xanaa ñu jox la kàddu gi rek, ñu ngi ci weer wu tedd woo xamante ni yow li ñuy bëgg a waxtaane yaakaar naa ne doo ci gan. Taalibe yi tamit wax dëgg Yàlla dëgg la, Sëñ Fàllu moom ñëpp sopp nañ ko, ay liggéey nga ci liggéey boo xamante ni wax dëgg Yàlla tax na ñu baree bare gën a bëgg Sëriñ Fallilu. Loolu ko waral mooy nit boo ko xamul doo ko bëgg, ku fexe ban xam nit nag fexe nga ban bëgg ko. Loolu nag yaakaar naa bokk na ci sab liggéey.
Baol Média FM.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Ayuha almustamicuuna alkiram, ahla Tuuba almahrusa wa ahwaliha, nuxayikum taxiyat alislam wa nuwajjihu ila xadaratikum axsana taxanihat bimunasaba haza alchahr almubaraka, shahr rajab alfard.
Baol Média FM.
Naqulu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Tuuba almahrusa ak li ko wër lépp ak mbooleem foofu waay toll di déglu sunu kàddu, noo ngi leen nuyu, di la ziyaar, di la ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wii di shahru rajab, di siyaare borom dëkk bi
Baol Média FM.
di Cheikh Sidil Muxtaar, di ko ñaanal Yàlla li ko dongo yépp di ñaanal Yàlla ko Yàlla nangu te defal ko ko, defal ko bokkam yépp.
Di siyaare bu baax a baax jëwriñam ji nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di sunu bunt ci sëñ Touba, di ko ñaanal moom itam yàgg fi te wér, di ko ñaanal tawféex ju ànd ak taysiir, ànd ak wérugu yaram, yaramu sedd ak xol bu sedd. Yal na ko Yàlla defal Cheikh Mountakha, defal ko mbooleem njabootu sëñ
Baol Média FM.
Noo ngi siyaare njabootu sëriñ Falilu Mbàkke gi nga xam ni Cheikh Abul Baraka moo nekk ci bopp bi, sëñ Abo mii mu baax mi, Alhaaji Abo Mbàkke Fadilu, di ko ñaanal jataayam bi mu toog wuutu magam yu baax yi, yàlla na ko Yàlla yàggal mu sut baayam bu baax ba ak turandoo muy sëñ Mbàkke bu su aw fan, Yàlla may ko wér, ndax jëmm ju am solo la, kilifa gu baax.
Baol Média FM.
Di ñaanal rakam yépp nag, Yàlla sama borom may leen loolu, di ko ñaanal njabootuk sëriñ Tuubaa gépp, di siyaare itam sëriñ Hamsatu mi nga xam ne moom laa dëkkal, di ko siyaare bu baax a baax moom itam, di ko ñaanal Yàlla. Sëñ Saaliw, di am mbégte bu baax ci sa tànk yi nga dox ñëw fii. Noonu nga waxee tegtal bi rek mooy loolu. Fii mooy Cham, quartier bi mi ngi tudd Aynu Rahmati, ci suuf su sell si nga xam ni mooy suufu Saam.
Baol Média FM.
Te sëñ Tuubaa daan wooye noonu magam ju baax ja, borom Saam, Maam Mor Jaara, dëkk kilifa yu tedd yu baax, ndax barab bi sëriñ Saaliw da ko bëggoon lool di def, bari na ñum fonk, ñum fi féetale ngir xam barab bi, moom mi nga xam ne barab bu ne moo xam la fa nekk. Noo ngi siyaare mboolem kilifa yu ñu dëkkal, di ndokkeel ñëpp it ci weeru màgg wi nga xam ni naka jekk Yàlla
Baol Média FM.
Yàlla mi nga xam ne du jeel dara waxtu nekk, lu ko soob lu ne mën na caa dolli lu ko ëpp mbaa lu ko gën. Yàlla moo mas a def barke ci weer wi, ndax ci la shurul xurum yi la bokk. Nga sëñ Tuubaa di wax ci xasida googu nga xam ne mooy sama turandoo naan: bushra lana xad ataana al joodu wal karamu lama ishtahalat alayna la shurul xurumu. Mu bokk ci la shurul xurumu yi, waaye mu daal di ciy seppi weer wi ni xusna mataban maal xufraani fii rajabin, ndax Yàllaa ber weer wi ginnaaw bu mu ko boolee ci ñeenti weer yi nga xam ni jëkk lislaam sax yaaram yi dañ ko fonkoon ngir barkeel gum barkeel ba daawuñ ci takk xare. Ñetti weer yi dañoo sësaloo, mooy sul qixdati ak sul xijjati ak muharram. Rajab nag dafa beru, moo tax ñu naan ko rajabul fard. Gis nga li ci sëñ Tuubaa wax, te muy ay ahadis yu bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni dee leen ñaan ci rajab ndax ak ñaanam di su ko delloo. Mu ni duwaa rajabin mustajaabun, mu ni dee leen ci jéggulu Yàlla kemtalaayal seen kàttan, ndax ku ci jéggulu ñu jéggal la, ku ci ñaan ñu may la. Te yaar yooyu ab jullit waru koo sàggane. War na barab buñ ko ne boo fa ñaanee ñu may la, bu ko mënee na fa dem. Waxtu wuñ ko ne bu ca ñaanee ñu may la, waxtu woo war na koo fuug lu ñaan ca, ndax li nu aajowoo bari na te mënulun suñ bopp dara. Jéggal itam noonu, ndax sëñ Tuubaa nee na Boo demee ba sam xel dem nekk ci tuub, tuub war na la.
Baol Média FM.
Boo demee ba sam xel nekkatul ci tuub, tuub war na la. Te weer wi lépp weeru njéggal la, weeru maye la. Yàlla nañ ci Yàlla may li nu bëgg, lañ ci xam ak lañ ci xamul te mu gën ci noonu, te Yàlla jéggal nu ci li nu xam ak li nu xamul lépp te gënul ci noonu, te nu def ko mbaa nu xalaat ko. Sëñ Tuubaa fonkoon na weer wi lool, ndax xam nga ni gis nga sax sëñ Saal, mbëri làmb yi bu ñu amee combat bu ñu fonk, Weer wi bu desee lu bari la ñuy tàmbali di waaj di tàggatu.
Baol Média FM.
Réew mu ñu yaakaar bu ñu fa demee dolli fa seen doole mbaa ñu yokk fa seen doole, te loolu lépp benn bis baa ngeen ngoon rek la ñuy waajal. Weer wi ci la ñuy tàmbali di waajal weeru Ramadan mook Shaaban. Sëñ Tuubaa daana wax ni ku nekk bañ ni taafeere weeru koor ak gee nga jàkkaarloog moom ci soow bi door cee def sa yitte, yiw bu bari faat na la, ndax fekk na mabaadi yi ko war a jiitu ak préparatif yi ko war a jiitu waroon nga koo tàmbali bu yàgg ba yàgg yàgg ca Shaaban wa wala ca Rajab ba sax.
Baol Média FM.
Loolu moo tax weer wii la yonent bi ëpp lu mu daan woor ginnaaw Ramadan mi mu daan màng. Li mu daan woor ci weer wi daaw ko woor ci wenn woor weer, xanaa ndax Muharram daana ci woor lu bari, waaye weer wi daana ko màng li ci ëpp, wala mu woor ci lu bare bare bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ci woor 10 fan képp ba yomal xiyaamee boo dekkee da nga am yoolub shahid min xazawaati man kaman shahida fi xazawaatil murdiya, ku shahid ci xare bu ñu gërëm, Xare bu Yàlla nangu, xare boo xam ne bii ngir propager l'islam, Moo tax nga def ko, da nga am yoolub loolu.
Baol Média FM.
Te ku ne xam na sharafu shahadati ni mu toll, muy martyr. Nee na ku ci war 3 fan, bu alaaxira Yàlla dana la nàndal ca déeg ba ñuy wax rajab, ndax turam yi turu déeg la ci déegi àjjana yi, sew nde yi nag ci àjjana di ay déeg yu bare bari yu neex lool, nga xam ni seen cafka ga ak seen melow mëneesu koo misaal kuy dund, ndax amul àdduna. Déeg yooyee, géej yooyee, géej yi leer yooyu, géej yi barke yooyu, géej yi maa in maayni yooyu.
Baol Média FM.
Am na déeg buñ ci wax rajab, ku ci na woor 3 fan ci weer wi, Yàlla na la ci Yàlla dana la ci nàndal ak ngëneel yu bare bare bare. Xam nga ne ni ma koy faral di waxee ni bis yi ak weer yi Yàllaa leen moom, fal ayaamu wa shuhuru kulluha lillahi azza wa jalla. Moo tax bis bu ci gën moroom mbaa weer rek la ca xew a tax. Weer wi itam gis nga li ci Yàlla dafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay loo xam ni ginnaaw alxuraan rek mel ni mu'jiza féetewu ko kaw, muy al isra wa mihraj. Ndax bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na Madina ba am fa 53 at, Yàlla da koo teg natt bu tiis a tiis a tiis, ni ko Yàlla waxee ci alxuraan, ni ko wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraati. Yàlla da ko cee teg nag ay nattu ci bakkan yu wàññiku yoo xam ni kaaraangeem la woon, di ay sagam, di ay ab tataam, di ay ñagam. Ku mel ni Abi Talib di bàyyi taxam, di bàyyi Seydina Ali karamallahu wajhahu, doonoon jàmbaari Quraysh, ku wegu, ku ñëpp bàyyi xel, muy waajuram te yar ko, méngoon ko, féete woon ko fépp. Ginnaaw Yàlla, Yàlla jël ko ca at moomu. Ak Sayyidatuna Xadijatu mi nga xam ne mooy soxnaam su mag, doonoon borom personnalité, bokkoon ci Banu Maxsum, askan mi bokk di nga xam ne Quraysh gépp mooy seen wurus.
Baol Média FM.
Mi ngi mel ni tey jii ni askanu Mbàkke mel ci wolof, ci la ni la Banu Maxsum mel ci Quraysh. Doonoon jigéen ju wegu itam, am alal tey dimbale Màkka gépp bàyyi ko xel. Ñaar ñooñee nag Yàlla sama borom jël leen ci mel na at. Ña nga xam ne ay munaafiqoona lañu nag, dégg nga, daldi ñeme yonent bi nag faf.
Baol Média FM.
Ñi murtad, ñu boole ko xaj yi ak dof yi ak gone yi di ko ree ak di ko kekku. Yàlla sun borom ngir defal ko sakina, ngir dalal ko ak wan ko boppam ak dolli ko confiance, wax ko ni ko nag kaay ma wan la sa bopp, ndax fi màkk gi nga ganee àdduna buñ la xamul ba tax ñu di la këll-këlleeka di la mbëlleeka di la ree, kaay ma wan la ni nga toll, kaay ma wan la sa bopp dëgg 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 dëgg. Daal di koy jëlee Màkka yóbbu ko foofu nga xam ne mooy masra Muhammadin, fa mu waaje muy baytul muqaddas, te muy diggante bu sore, waajale ko fa, boole ko Seydina Jibril, yóbbu ko fa ko soob, ndax suñ borom mi ngi fépp, waaye fenn fu ne kenn ku ne kemtalaayal fa sa daraja toll fa la lay wane boppam.
Baol Média FM.
Gis nga kilifa yi sax seen kër yi ni ci salon yeeg salon d'honneur yeeg salle yi, waaye kenn ku ne ak fañ lay entré ndax fa sa daraja toll. Sun borom ne subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu. Mu yóbbu ko ca barab ba nga xam ne dégg nga mooy masjidul aqsa, door ko faa jële nag yóbbu ko ca asamaaw yi, wan ko àjjana yépp, wan ko pays yi, wan ko malakoot sama yi, wan ko malayka yi ak seeni fonction yi ñeent ñi nga xam ne bu Yàlla defoon kuy lekk kanaan ñoom lay bokkal ngir jige guñ ko jige, muy Seydina Jibril alayhi salaam, Seydina Mikaayil, Seydina Asrail, Seydina Asrafil.
Baol Média FM.
Kenn ku nekk mu nuyoo la ak yonent bi, wan ko mbooleem anbiya yi ak mursal yi, la ko tàmbalee son maam Aadama ba ci Seydina Isa, nga xam ni kenn ku ci nekk ñu présenté la yonent bi, nga xam ni sa kilifa ñëw na, ñoom ñëpp ñu rang ci ginnaaw barkeelu ci moom, mu jiite leen.
Baol Média FM.
Ker la tudd imaamul mursalina. Dégg nga Sëñ Tuubaa wax ni min haala amriya israul ilahu bihi birruuxi wal jismi laylan li samawaati fa baata yasri wa jibrilun sara maahu fawqa alburaaxi ila aqsa nihayaati wal anbiyaau wa kullul mursalina maan taallamu minhu adab al ibadati. Ñoo xam ne patron bi ñëw na, njaati géej li ñëw na, borom mbir mi ñëw na, kañ doon xàllal yegsi na, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne ku fi mës a ñëw risaalaam nga yor tàmbali, waaye xam nga ne kiy yeggale, ki nga xam ni da nga ginnaawam yeesal ak defaraat ak fàttali rek moo fi ne, waaye borom mbir mi ñëw na, muy Muhammadu rasulullahi. Yàlla jigeel ko boppam jigéel goo xam ne gii mënees koo misaal. Fa su ma dannaa fa tadalla fa kaana gaaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha. Dégg nga Yàlla suñu borom, dégg nga, defal ko fa yem ko def, jox ko sëriñ bu rëy bi muy julli, nga xam ni kenn ku ne nu sab tukki barkeel la say sëriñ ca toll. Yonent bi àndaale julli.
Muy jaamu Yàlla gi féete kaw jaamu Yàlla yépp ginnaaw tàbbi ci lislaam rek. Boo ci xasee tàbbi mooy liggéey bi nga xam ne moom mooy liggéey bi dëgg-dëgg, nga xam ne ci lépp jullit di natt pastéefam. Yàlla sunu borom it def weer wi kilifa yu mag yu tedd feeñ ci jamono, mu bokk ci ñooñe Seydina Aliyun karamallahu wajhahu mi nga xam ni tudd naa ko léegi ci biir waxtaan wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kuntu ana waliyuhu fa aliyun waliyuhu, képp ku may sa kilifa rek Seydina Sëñ Tuubaa nee na Aliyu am na fukk ci yonent bi yoo xam ni lu ci nekk rek benn cër bi rek doy na sëkk ab cër, mu boole ci fukk moom.
Baol Média FM.
Lahu shujaatu wal irfaanu ma sharafin wal xubbu wal xurbu wa huwa al unsu wal jaaru baabul ulumi abo sibtayni summa lahu min rasuli xususaatun wa asraaru xam Yàlla. Ndeysaan, loolu moo lay wane ni moom itam ci weer wi la gane woon adduna, muy shahru rajab, ak sëtam yu baax yu baax yi tedd yi, ak benn sëtam nag muy Sëriñ Fàllu Mbàkke mii nga xam ni bu dul woon doomi Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Fàllu taalibeem gi, baatinam bi, jikkoom ji, laabiiram gi, jëfam ji mu jëfal Sëñ Tuubaa, bëggam gi mu bëgg bindeef yi, jar na màggal ko, màggal ak feeñam de mu dolli ci nag di doomi Sëñ Tuubaa.
Baol Média FM.
Waaye leneen di nga xam yëpp Yàlla defal na ko ko mu ne ci moom, jar na ko, jar na màggal ko. Muy màggal goo xam ne gi itam bis boo xam ni dama mës a dégg kuréel Ah, murid yi naan laytu Kazu Rajab day, dégg nga, murid yi fexe nañ ba nit ñi bàyyee leen ko rek te ñëpp a ko bokk.
Baol Média FM.
Ma xam ni waaw, murid yi ñoo ñëpp ko bokk, waaye Yàlla daf leen cee may nag ci biir loolu, ci layt guddi googu, loo xam ni ñoom murid rek ko moom, muy Sëñ Fàllu. Yàlla ko may Sëñ Tuubaa, defal ko ko muy teraangaam li mu doonee aaday sunu borom ci lépp loo xam ne li Yàlla boole na ko jullit yépp itam, wutal na ci Sëñ Tuubaa yëfi boppam yoo xam ne lii moom mbermaam la. Nga xam ni guddi googu barkeel googu la ca am lépp ak la ca xew lépp, Yàlla sunu borom dolli ci nag Sëñ Tuubaa mber ma, dolli ko ci nag bakar feggu boppam nag, muy Alaaji Fàllu Mbàkke mi nga xam ne moom nangu naa bo ñëpp bokk ko, nangu nañ koo bokk ak ñëpp, ku ci bokk rek yaa ci boole sa bopp, waaye Sëñ Fàllu moom Sëñ Fàllu ñëpp mu feeñ ci guddi googu. Màggal gi amaat geneen xéewal it du ci nekk, ndax lépp loo fi gis ñu di ko def, bari na lu ñu fi defal nit ki ginnaawam lañ ko ko defal, muy lu Yàlla bëgg gërëm, du lu Yàlla bëgg. Waaye lii nag moom moo ko daa defal boppam. Nga xam ne ba tey bokk na ci xikma màggal feeñam gi, bari na koo xam ne kii ginnaawam lañ ko sosal bis di ko ko defal, muy lu baax, lu am solo. Waaye li wutale bis bi ak bis yëpp nag mooy Sëñ Fàllu Mbàkke nag bis bi moom ci nekkam la ko doon màggal la boppam, di sant Yàlla ci feeñ gi mu feeñ ci boobu bis, ndax bu ko ci Yàlla indiwuloon jamono mu doon jaamub Yàlla, di mbindeefum Yàlla, di doomi Sëñ Tuubaa, li mu fi am du ko am, li mu fi def du ko fi def. Ndax ñetti bis képp la Yàlla Yow ma wulitu wa yow ma amutu wa yow ma ubaxasu xayan.
Baol Média FM.
Benn bis bii rek la ci nit mën a def taxawul boppam nag, ndax yi cees yëpp moom bii mi nga jëf suñu kanam yegguwuñ te yow ma amutu nit mun ci defal boppam dara. Muy bis yi ëpp jafe-jafe ci doomu aadama, muy bis bi mu feeñee jamono ak bis ba muy génn jamono ak bis ba muy dekki. Yàlla sunu borom nag teggil Sëñ Fàllu jafe-jafe yooyu yépp ginnaaw bi mu ko defee muy doomi Sëñ Tuubaa, mu feeñ ci boobu bis di ko màggalal boppam it nag. At mu jot mu daan dem ci Daaru Salaam nga mu feeñee jamono,
Baol Média FM.
Defal fa sun borom ay munaajaat ak déyaaleeg sun borom, jaamu fa Yàlla, wàcc fa alquran, sant Sëñ Tuubaa, dellu si Tuubaa gi muy bisam. Bi mu fi jógee itam doomam ju baax ji mu fi jëkk a bàyyi mu wut ko muy Alaaji Muhammadu Mustafa Mbakke Falilu, defal ko muy bisam boppam rek nam ko ko doon defale. Nga xam ne bis bi képp koo xam ne kii màggal nga ko, dégg nga, def nga sunna Sëriñ Falilu lu mu daan def ci boppam nga defal ko ko. Te yaakaar naa ni loolu moo gën a wér lépp itam, nga xam ne moom bisama woon mu daan ko Jabootam gu baax ki mu fi bàyyi woon ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk bis bi, dégg nga, nga def ko muy sa bis, def ko muy bisub Sëñ Fallu, doom yi ak sët yi.
Baol Média FM.
Kon ñoo ngi ci ndokkeel ñëpp, di ñaan ci barkeb Xaadim Rasul la ci Yàlla defal Sëriñ Falilu. Sëñ Fallu am yéene bokk ko ñëpp, Yàlla na ko bokk ak ñëpp, te Yàlla nañ ca bokk noonu itam. Ñu yàgg koo màggal ci ginnaaw kii fi nekkal Sëñ Fallu muy Sëñ Abo, moom itam mu yàgg koo màggal ànd kook magam ji di Seex Sidil Muxtaar. Waxtaan si nu ci war a waxtaan ak as néew itam, Yàlla na ko Yàlla jubal te nu jariñu ci jariñu.
Baol Média FM.
Kon sëñ Sall nu delloo la kàddu gi.
Barakallah, jërëjëf sëñ Bousra. Yaakaar naa ne ubbi nga xolu ñi nga xam ne ñëpp bëgg nañoo déglu Sëñ Fallu, ndax fi nga jaaree la waxtaan wi, wax nga ci weer wi, wax ki nga xam ne tamit moom moo ci riñaanoon muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom lañ ci riñaane woon, ak ngëneel yi nga xam ne moom la ko ci suñ borom jox, ak garaat yi nga xam ne suñ borom takkal na ko ci.
Jox ko ci tamit waxtu julli juróom. Loolu nag yaakaar naa ne méngoo na lool ak Serigne Fallou mi nga xam ne moo liggéeyal Serigne Touba jumaam ji nga xam ne bokk na ci mébéti Serigne Touba yi nga xam ne du ma wax ne yi gënoon a kawe, waaye bokk na ci ku xam Serigne Touba xam fi mu teg julli di nga ne moo gën a kawe ci mébét yi mu mébétoon liggéeyal ko lislaam.
Baol Média FM.
Serigne Fallou ci loxoom la àggee. Ren ji it ñu waxaat ci sew-sew bu am solo muy ren la bin ubbee jumaa jeeg léegi 50 at ak lay doon ren. Boole ko la 7 juin bi ñu ko ubbi woon it bu nu màggalee ba ci suba di àjjuma moom lay doon la 7 juin.
Baol Média FM.
Boole ko it wax nañ ne dëkkam ba li nga xam ne moom la sancoon muy Ndindi, Sëñ Tuubaa digaloon ko, ren ji la am 100 at, 1913 la ko sancoon. Boole ngëneel yu bare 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 nga xam ne di nga wax Sëñ Fallilu, wax yonante bi, ngëneel yi ko suñ borom defal dafa mel ni guddi gi wax ngay ne moo ko njëkk di ko fàttalikul boppam, di ci ñaan Yàlla, di jàng xasida, di ci sant Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la feeñ ci moom, di ci dem Daaru Salaam. Loolu it doon loo xam ne lu war a nit ñi war a bàyyi xel mooy nit ki bi mu fi ñëwee rek, loolu mooy biographie, mooy ñëw gi mu fi ñëw. Ndax moom àdduna ni mu kii nga toog fi def fi loo xamante ni sa diggante ak sa borom leer na nañ ba nga mën a santaat sa borom wala mën a santaat Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ fi jaarale woon. Du ñëpp a ko man, du ñëpp a man. Am na ñoo am seen ak dund wala seen gane àdduna ba léegi am na, yaakaar naa ne bu ñu yoroon crayon dinañ ci effacé lu bare bare luñ ci def ci ay njuumte wala loo xam ne bëgguñu ko kii. Sëñ Fàllu nag moom noonu xale yi waxee serefot, nga xam ne dundam gépp dund gu barkeel la koo xamante ni ba moom ci boppam mu yëg ne dundam gi gu barkeel la, mu ciy fàttaliku ak di ñaan Yàlla ak di ci santaat Yàlla. Lan nga nu mën a fàttaliwaat nag ci yooyu ma la waxee tamit, muy yooyu ci jumaa jeeg yooyu, ak it loo mën a fàttaliku ci Sëñ Fallu, liggéey bi mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa, nga xam ne moom li ko ñoroon mooy doon taalibu Sëñ Tuubaa, wax na ko ci kaset yu bari.
Xam nga mbirum doomi Sëñ Tuubaa mooy lu yéeme doy waar. Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa ma sa wax yoo xam ne ji ndeysaan
Baol Média FM.
Feeñal na ci aslëf ci daraje doomi Sëñ Tuubaa. Xam naa wax jooju sax ndeysaan lu ko rëcc la, waaye di wane rek doomi mu ne koo xam ne kii képp koo xam mu ni Sëñ Tuubaa jëmm joo xam ne ji képp ku ñu ni moo la jur, laa tax mu nangu laa jur yaa ko ko wax. Xam nga loolu di mu ne kooku kuñ ko tudd dañ lay nax rek. Xam kon mel na ni ñoom dañuy nit dañuy jëmm yoo xam ni dañoo am lu ñu yéenee liggéeyal Yàlla, muy doomi Sëñ Tuubaa yi, te bëgg wéeruwaay wu dëgër wu ñu mën a wéer seen wala bëgg fa mu xaj, bëgg fi si seenub liggéey mën a xaj.
Baol Média FM.
Xam nga Sëñ Fallou mi ab liggéeyam ci kër Sëñ Tuubaa gii rek la xaj. Sëñ Son mi lii bu liggéey ci biir Sëñ Tuubaa mii rek la xaj. Waaw, ñu sàkku nag ki nga xam ni mooy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi ak ci diine ji, mooy mujj mbir mi. Képp ku Yàlla di nangul ci kaw boo ko nangulee lay doon ba noppi.
Baol Média FM.
Nangul Yàlla dogal ci moom. Ñu sàkku nag mu xajal leen ci te may leen porox ndoll buñ ko liggéeyale ci biir liggéeyam bi. Lii rek mooy doomi Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Fàllu mii lii mu liggéey te lépp nekk ci biir yoonu murit, muy kenn ci murit yi, di kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa, ku bëggul sax doomi Sëñ Tuubaa, bu fekkonte ne ku beru woon liggéey ko feneen lu ñuy séen lay doon. Waaye doomi Sëñ Tuubaa yi may gi leen Sëñ Tuubaa jàpp ndalal ñu mën a suturaal seen jëf ba kenn du leen yéem sax faf. Loo leen nar a yéem far dellu nga yéeme ko Sëñ Tuubaa rek.
Baol Média FM.
Loolu mooy li ma la ni seenub liggéey ci biir Sëñ Tuubaa la xaj. Xoola Sëñ Fàllu Mbàkke ba mu feeñee ba bi mu fi jógee li mu def lépp, su beru woon fële tudd neneen nu ko sëñ keneen tuddee, nekk ci beneen mbir wala leneen, boobaa loola lu rëy lay doon de, lu ñu mën a joxoñ lay doon. Bu boobaa sax Yàlla mën na koo nattoo ñu di ko tudd Sëñ Tuubaa wala déet. Bu boobaa bu dul ne bu nekkoon ci biir Sëñ Tuubaa gii, Yàlla bu boobaa mën na koo nattoo ca biir liggéeyam ba ñu di ko dendaleeg Sëñ Tuubaa ko tudd Sëñ Tuubaa.
Baol Média FM.
Waaye ñoom nag ñu ñaan Yàlla defal leen xabbool, muy nangu mbir, te mbir moom buñ ko xisee tudd ko dendaleeg Sëñ Tuubaa rek xamal Yàlla soxlaatu ko. Ñu ñaan rek far feeñ ci sëriñ bi, bokk ci saxaabaam, liggéey ci biirub liggéeyam, lépp di sëriñ bi rek. Loolu mooy doomi Sëñ Tuubaa. Loolu itam Yàlla na nu ko Yàlla defal nun taalibe yi, nu suñ lépp di sëriñ bi, lu nu man man ko ci biir sëriñ bi ba kenn du yéem sunu dara, nu nekk ci biir sëriñ bi rek, sëy ci biiram rek.
Baol Média FM.
Sëriñ Falilu nag, ginnaaw lu ñuy wax nit mu gën a tedd ci lépp lu Yàlla bind, Nit itam di am ay askan muy feeñ, aw nit di ko bokk. Yàlla sama borom tànn ko ba tey rek mu yàgg ànd ak sëñ Tuubaa, yàgg di mbokkum sëriñ bi rek. Ci wetu ndeyam mi nga xam ni soxna Awa mu tedd mi nga xam ni moom itam ci jigéeni kéemaan yi la bokkoon. Xam Yàlla, jaamu Yàlla, jàng, jàngale, di jaamu Yàlla, di liggéey rek, di def.
Baol Média FM.
Soxna Awa moom itam, dégg nga, soxna Mati Ñang mi ko jur, dégg nga, bokk ci askan woo xam ne bii ñoom itam ngor ak diine ak juddu bu baax ak bañ ay jomb jomb, dégg nga, di nit ku mag dëkk aafe, dégg nga, ñoom it ñu yàgg ànd ak lu baax, yàgg bëgg bu baax. Ku ne xam na ni diggante aafe ak Mbàkke seenu jaxasoo yàgg na lool, wax dëgg Yàlla. Soxna Awa Bousso mi itam, sëñ Bousso bi mi ko jur bokk ak soxna Jaarat Lépp.
Baol Média FM.
Kon sëñ Fallou génnul sëñ Touba fenn, muy doomi Sëriñ Touba, bokk ci doomam yu mag yi nga xam ni ñi ñu ca xam ñu taxaw fi ba ñu xam leen, sëñ Modou Moustapha ko ci mag, te daanaka ñu maase seen feeñu jamono, maase ak sañcu dëkk bii di Touba, muy ama wasachin. Loolu ñaar 1888 moo ci gën a lémtu, moo gën a ndax ati hijré yi dalu dëppook ati tubaab yi, waaye boo ko dee seet
Baol Média FM.
Kii mu gën a lémtu, am nañu def 86, am nañu def ko kii, waaye nag bu dee ama wasasin atum 1306 at rek mu feeñ jamono ci Daaru Salaam gi nga xam ni mooy dëkk bi sëñ Tuubaa jëkk a sañcal boppam. Sëriñ bi yaari yëf bokkul woon ci programme am: donn ay propriété ak donn ak saytu ak jur. Bëggul woon loolu, daa bëggoon lu bokk ci gàtt yable fañ koy ki jaaye, waaye du yable ca géttam.
Baol Média FM.
Suuf si itam lu ñuy askanal ci ay bokk ak lii sama baay ko moom, sama maama ko moom, sëñ Tuubaa bëggul woon loolu. Xam na ni ina adallaahi waasi'atun, suufu si Yàlla si yaatu na te soxlawu ci lu weesu fu mu jaamoo Yàlla. Mbàkke Bawol googu fa la ganee àdduna, ay baamam moom ko muy dëkk bu ñuy donnante ba maami baayam sama Balla Aïssa moomoon na ko, waaye nag Da ko faa bàyyi dem sañ ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam, mu tudde ko dëkkub jàmm, di fa def jàmm, di fa wax jàmm, di xamle yoonu Yàlla mi nga xam ne mooy jàmm.
Baol Média FM.
Dëkk boobee fa la sëñ Fallou Mbakke gane jamono. Sëñ Tuubaa wax ci moom waxam ju rafet jooje, juy rëy jooje, ba muy batale mbiram ci ba muy feeñ jamono, wax ni jëmma ngoog joo xam ne ji kenn ku ko gën musta taxaw fii ci kaw suuf.
Baol Média FM.
Te ko gën it dootu fi taxaw. Loolu sëñ Tuubaa wax na ko daanaka ci mooy li ma wax rek ci doomam yi. Kenn ku ne rek la mu bëggoon ci moom mooy nga gën ñëpp rek. Waaw, nga gën ku dul yow rek, koo bokkalul li ngeen doon ni doomi sëñ Tuubaa rek yaa ko gën. Mu gane jamono itam ci bis bu tedd bu rëy boobu muy leeta Israa wa Mihraaj yi, daanaka bis ba dëppoog màggaluk ren gi ni mbir mi demee lépp di lenn rek.
Baol Média FM.
Guddi 27 di 26 ba ca ngoon di alxames bët set di ajjuma. Ba mu xëyee ba jantub ajjuma ba fenkee ba ca fajar xare ba jant so itam, mu ànd ak jaami Yàlla yee woor bis boobee, ndax bis bu ba bu daa baax a woor la naka jekk, waaye moom mu woor bis boobee moom sëñ Fallu. La leen la ko xamal waajuram wu tedd ba ndeyam ja mooy lépp luñ bëgg a jëmale ci moom ci xeeti ñaan mbaa saafara mbaa ween mu gànt ko ni lem rek, nanguwul a def dara lu jàll ci gémmiñam ba bi jant bi soo. Lu mu gàntu woon ca lañ doon jëmale ci moom mu nangu ko, ñu xam ne kon sëñ bi dafa jàpp woon. Moo tax daana wax ni man mii may xëyra day fin may sal busharaat itam. Loolu it sëñ Tuubaa mas naa wax ni koor googu de moom la jëkk a def. Loolu bari na doomi sëñ Tuubaa yoo xam ne weeru koor wañu jëkk a fekke ci àdduna, noonee la ci seeni ndey seetlu ñu def ko. Bañ wax ko waxee sëñ bi itam ciw jigéen sax ba ci soxna moom mi sax dégg naa daana wax loolu. Soxna Astu Gaawaan itam dégg nga ñoom sëñ doomi sëñ Tuubaa moom li leen Yàlla defal ci taqwiyatul ibaada dañ koy ganewaale àdduna. Bu jógee rek lañuy tegu ci aw yoon, duñ ko wàcc. Sëñ Tuubaa faggul leen loolu ñu man lu kenn mënul ci seen digganteeg seen borom. Ñu tural ko turam wii muy Muhammadul Fadilu, ci tur woo xam ne wii tew tur day bari lu muy jeexital ci borom. Sëñ Tuubaa ko wax.
Nee na lakinahu jarrahu nisfu ismihi li radan fa xassu kullu musamman min sumaahu sama. Nee na Abo Jahlin genn wàllu turam yi rek ko topp, muy mu Jahlin ji rek, ndax Abo sax baax, Abu Sufyaan a ngi fi, Abu Zarrin, Abu Yazid, Abu nangam, waaye Jahlin ji rek moo ko topp. Nga xam ni réeram googee la deyaale, réere yonent bi ba far dee rek, wal iyaasu billahi taala, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa tekke ne kenn ku ne nuñ la tuddee da nga ciy séddu. Moom nag baatu fadlu bi nga xam ni moom la ko Sëñ Tuubaa tànnal mu bokk ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy borom ngëneel. Nga Sëñ Tuubaa ne raamal waraane la fadlin musraina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Waaw, koo gis muy waaxu bañ ko ko gën rek, koo gis muy sonn bëgg a bokk ci ñi gën rek. Waaye yooyu yépp nag taxut a gën, sonn taxut a gën, sonn taxut ñu gën la, ndax ngëneel Yàlla nee na moom maa ko yoral sama bopp, ci sama loxo bii la nekk. Zalika fadlullah.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.